Ba jébal ko Cheikh Amadou Moustapha mi nga xam ne moo doon léppam. Ginnaaw ba ngir wéyale am njàngam rek, Sëñ Moustapha jébbal ko Sëriñ Maxtaar Ngeen Guyaar ca Tindoo ji. Ab diir bu néew ci la ko jàngal. Sëñ Abdou Lahad ci boppam moom moo tànn waa kër Sëriñ Tuubaa yi féetewoo am njàngam. Cheikh Mor Moustapha dem jëli Sëriñ Bousso, Sëñ Ilimaan, Sëñ Habibu Mbàkke Ilimaan, mu yor ko fii ci fii ñu daan wax Daaru Rahman ci Daaru Naar. Foofu la ko jàngalee li ëpp ci fànni xam-xam yi ba mu mujj doon ko géejal lool, waaye itam peeg mboolem fànni xam-xam yi nga xamante ni moo xewoon ci jamono jooju, ànd ak itam ak dégg goo xam ne am na ko ci alxuraanul karim. Loolu bokk na ci panneau yi. Ginnaaw ba dafa am ndaw yoo xam ne dañuy ñëw di jàng si, te xëy na wàllu mbindum càmmoñ mi moom la ñu gën a man, rawatina nag mbindum wolofal nii. Tax na daanaka li ñu waxoon ci am njàng moom la ñu jëmal fii. Ak tënk ci fi mu jaar ci am njàng moom mooy firndeel li ñu jëmmalee ko ay nataal yoo xam ne bi muy gën a nekk tu tànk moom lay firndeel. Lii bokk na ci nataal bi nga xam ne ci la amee woon carte d'identité bi, moom la ñu jëmal foofu noonu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Ci loolu itam, comme ci alxuraan la ñuy waxtaane, Serigne Abdou Lahad Mbacké bëgg gi mu bëggoon alxuraan ak ni mu ko daan liggéeyalee, loolu itam ñu indi ci naal bi nga xam ne amoon na ko ngir taxawal kàggug xam-xam, kàggug alxuraanul karim, tuddee ko maktabatu Cheikhul Khadim, mooy daaray kaamil. Mu bokk ci projet yi gën a mag ginnaaw bi mu toogee ci xilaafa gi, waaye itam def ci itam xaalis bu bëree bëri, daan dajale itam ay téere yoo xam ne yenn saa yi dafay sàkku ci mag ñi, kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, mu bindal leen kaamil. Am ñoo xamante ni ñooy ñëw indil ko seen bopp ay kaamil. Ginnaaw bi itam dajale woon nañ lu mat 48 000 ci ay téere yoo xam ne dañ koo móol, 48 000 yoo xamante ni dañ koo móol ci ay téere alxuraanul karim. Loolu itam tax na itam ñu jëmmal ne dafa mel ni moom ni Serigne Touba féete woon ñi nga xam ne ñoo daan yëngatu ci alxuraan, ku ko mos a indil alxuraan mu seq ak yow teraanga joo xamante ni boo delloo say bokk danañ la ñee. Loolu tax ñu indi sax wayu Serigne Moussa Ka bi mu doon way martial ko Serigne Touba, bay wax ne Mbaakol di bind di ko yut, Gànnaar di bind di ko yut, Saalum di bind di ko yut, muy jëndi mool di ca rax. Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal, boo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Loolu bokk na ci li nga xam ne Serigne Moussa Ka waxoon na ko Cheikhul Khadim. Ñu mel ni Serigne Abdou Lahad dafa jël loolu rek copier ko ci boppam, féetewoo ko. Ba taxoon na ci wàllu googu itam amoon na ci ay ràññeeku yu mat a sol, yu mat a fàttali, muy diggam ak alxuraan, rawatina nag bandi alxuraan yooyu nga xam ne dafa amoon sax ñoo xam ne ci këram dañoo féete woon di teg ak di teggi. Ko mën nañ caa lim ko mel ni Baye Sam. Waaye itam ci loolu kër boppam gi amoon na fi kuréel boo xamante ni li yoon seen yitte ci njiital Serigne Bassirou Diop mooy saa bu Yàlla sàkk rek danañu wàccee téereb alxuraan, wàccee kaamil. Waaye itam amoon na mbooloo yoo xamante ni dañ leen ay ayloo buy génn di tukki, ñu ànd ak moom di ko jàngal alxuraan. Waaye ci kaw jëmmal gi mu jëmmal alxuraan itam mënuñ caa ñàkk tudd daara yi nga xam ne sos na ko ngir alxuraan, mu doon yu bëri. Ñu mën caa tudd rek daara ju mel ni Touba Belel, nga xam ne Serigne Xaasaas yi mi ñëpp xam la fa dëkkaloon ngir mu féete fa di jàngal ndaw ñi alxuraan. Daara jooju sax wax nañ ne ay génération yu bëree bëri génn nañ ca. Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal bokk na ci ñooñu nga xam ne génn, ak yeneen génération yoo xamante ni génn nañ ci daara yooyu nga xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko taxawal. Kon loolu itam moom la tabla boobu di jamono. Ba léegi itam taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci alxuraanul karim moom la ñu junjiwaat fii, mooy mbind yooyu nga xam ne daan na ko bindloo ñenn ci ñooñ jamonoom. Lii kaamil bi Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Abdou Fadal radiyallahu anhu moom moo ko bind. Bii nii bi ci topp kaamilu Serigne Moustapha Saliou la. Bi ci toppaat kaamilu Serigne Modou Habib la moom Cheikh Abdoulahi Borom Dër bi. Bi ci suuf nii kaamilu Serigne Ahmadou Jaxate la. Bi ci topp kaamilu Serigne Jiili moom Cheikh Abdou Lahad. Beneen bi ci topp kaamilu Serigne Abdou Lahad Souhaïbou la woon. Bëri na rek ay kaamil, bëri na yu dañoo tënk rek yenn yi parce que yëpp xajandoowuñ ci. Kon day wane rek njaboot gi nga xam ne dafa jamono ak ñoom daan na leen liggéeyloo ci alxuraanul karim, ndax loolu moo doon ak bëggam. Kon loolu firnde la ci. Bokk na ci firnde yi wax ne itam liggéey na ci alxuraanul karim mooy sumb bi yi njëkk ci yi mu def ci 1975 ci la taxawal xalaatub daaray kaamil, daal di cay génn nag somme bu am solo, 50 millions ci jamono jooje, tàmbali ko. Loolu nag mi ngi ko njëkk a wax ci discours bi mu defoon ci 27 ci weeru rakk gàmmu ci atum 1384, tolloog ak 1914. Ci discours boobu ci la waxee ne 74 ca la waxee ne am naa yéene taxawal Sëñ Tuubaa barab boo xam ne barabu alxuraan lay doon.
Tàmbali ci liggéey bi. Liggéey bi daanaka ci 2 at lay am, mu egg ci 1977 ñu ubbi ko. Def ci itam taxawaay yu am solo, muy saal yu am solo yooyu nga xamante ne dafa feese dell ak téere, yabal ko mel ne sëñ Modou Mamoun ak ñeneen ñu dem wëri ci réewi arab yi, dem jëli téere ya fa am. Comme nag thème bi dafa jëm ci alxuraan rek, moo tax ñu sacrifié wu ci benn salle bi nga xamante ni moom moo fa nekk, te mooy salle bi njëkk di ñeenti salle. Salle bi ci njëkk di salle bi nga xam ne dafaa dajale alxuraanul karim, te boo fa demee da nga fa fekk mbooleem téere yi nga xamante ni daan nañ ko bind di ko yut ci jamonoom. Mu doon loo xam ne taxawaay la bu am solo. Nataal yi di wane daaray kaamil ak itam mbooleem yi nga xamante ne ay archive la yoo xam ne daan na bàyyi ko ci sëriñ bu mag bi, yooyu yëpp ci lal yaag ci bagage ya, yooyu yëpp mu fexe ba def ci yitte ju kawe lool, indi ko denc ko fii ci daaray kaamil. Kon loolu taxawaay la boo xamante ni itam bu mat a wax sax. Bokk na ci itam tableau bi nii, daanaka dafay répété waat rek, dafay gën a leeral. Dafa bokk ci tableau yi nga xam ne affiché woon nañ ko, mu jëm ci daaray kaamil. Baye Talla Niang ki teewlootuma turam, sëñ Aska, moom itam gis nga ci machine yi nga xamante ni ñoo fa nekkoon, mu tolloon ci ñeenti machine, ñaari doon ay nouveau modèle, ñaari ci des doon ancien, mooy yi nga xamante ni ci lañ daan moolee. Lii itam mooy lettre yi nga xamante daan na ko bind ba waxoon ci lim bi nga xamante ni mooy 50 millions ngir tàmbalee ko liggéey bi. Daara ji moo nekk noonu. Lii yëpp di discours bi nga xamante ni moom la defoon, wax ci ne am na yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraanul karim. Kon loolu lépp rek ngir bañ a génn thème bi moo tax détails yu bëri day bëri dañ koy tënk. Daal di ñëw rek ci réalisation yi nga xamante ni itam mënuñoo def exposition ci Serigne Abdou Lahad Mbacké te waxuñu réalisation yi, rawatina yii nga xamante ni yaakaar naa moom képp koy dox ci dëkk bi dañ koo gis, sa bët dana ci tege. Ñu tàmbalee ko ci yokk jumaay Tuubaa, moom bokk na ci li nga xamante ni moom la fi njëkk a def. Ba mu ca jógee, daaray kaamil ñu ngi nii, Aynu Rahmati, jullikaay yu ayit bi, naka noonu almeeri Albaqiya ci xalaatam la woon, donte ne tijjiwuñ ko sax ci jamonoom. Réalisation yi yëpp mi ngi nii, waaye image yi moom moo gën a muy yokkaat Touba ba lépp loo xamante ne luy tax ab dëkk valoriser, am valeur, mu def ko. Gis nga nii am na tali yu bëri nga xamante ni moo ko def. Liggéey yi ëpp solo nag muy fexe ba Touba bañ a mel ni dëkk yëpp, muy fexe ba nekk dëkk boo xam ne bu spécial la ci lépp loo xam ne Yàlla daf koy tere ci ab dëkk, ñu tere ko fi. Loolu bokk na ci lettre bi nga xamante ni moom ak Serigne Saliou Mbacké Cheikh Mourtada ak Serigne Abdoul Khadir, rakam yu baax yooyu la ko àndaloon. Loolu lépp di wane rek liggéey boo xam ne daf koy def, waaye daf koy ànd ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la seqal Touba. Bokk na ci liggéey yi centre de santé Ndaamaatu bi nga xam ne def na ko, sumb itam liggéey université, muy téere xam-xam, jàngukaayu xam-xam, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yeggale ko. Bokk na ci itam liggéey yu mënutoon a ñàkk nag ci liggéeyam yi, muy kër Sëñ Touba gi, ci jamono ci lañ ko taxawalee. Waaye itam lii itam di forage yi nga xamante ne daan na ko def, immigration forage bi moom ak président Léopold Senghor ñoo ko ànd. Lii itam di bi mu ibbi woon marché Ocass, loolu itam doonoon événement boo xamante ni bu ràññeeku la woon ci taarixu Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Waaye indi fi itam brigade spéciale de Touba, gis ngeen la mu àndal ca raxas rek dëkk bi ba lépp loo xamante ni méngoowut ak dëkk bi ñu jëlee ko fi. Naka noonu poste, muy poste boo xam ne jamono yooyu soxla woon nañ ko lool. Sëñ Abdou Lahad Mbacké fexe woon na ba lépp loo xam ne luñ mos a soxla la ci dëkk bi, fexe na ba indil ko nit ñi mu yomb leen lool, doon loo xamante ne lu jàppandi la. Ba léegi bokk na ci daanaka réalisation yi daaray kaamil, bibliothèque bi dañ ko def en français. Salle yi nga xamante ni moom moo fa nekk di quatre salles: salle de Saint Coran, alxuraanul karim, salle xasaayid yi, salle culture générale, naka noonu salle lecture. Am na itam salle boo xamante ni pour imprimante yi, machines yi ñoo fi nekk. Machines yi offset la ba fa neewoon, noonu la tuddoon, 360 CD. Naka noonu matoon na quatre machines comme ni ma ko waxee woon léegi. Lii lépp di jëmmalaat rek li ma waxoon léegi ci taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci daaray kaamil ak liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci yaatalaat bu baax a baax lii di mandargaal itam daaray kaamil ci jamono yi nga xamante ni moom la fi nekkoon ak dëkk bi ni mu meloon. Naka noonu itam ci biir exposition bi ñu ñëwaat ba léegi ci taxawaayam daaray kaamil bi, comme itam ndaw ñi koy seet si dañuy soxla ñaari fànn yëpp, arabe ak français, tax na itam moom la ñuy bindaat fii ci français. Lii itam mooy ahdaaf yi, maanaam objectif yi nga xam ne moo taxoon mu taxawal daaray kaamil. Ba ci njëkk mooy tatmim maqasid Cheikh al Khadim fi nasri daawati al islami wal ulumi shar'iyya, mottali mboolem jublu yi sëriñ bi amoon, ambition yi sëriñ bi amoon ci yaatal wooteeb lislaam ak xam-xami sharia yi.
Tansiixul masaahif alquraaniya wal xasaayid, maanaam bindaat mushaf yi. Loolu tam bokkoon lu am solo, di liggéey boo xam ne mënees na ko delloowaat cosaan ci liggéey bi nga xam ne Seydina Ousmane taxawoon na ko. Sëñ Tuubaa itam amoon na yéene bindaat alxuraan mu gën a yaatu. Loolu Cheikh Abdou Lahad mottali na ko ci objectif yi nga xam ne moo taxawoon Daaray Kaamil am. Waaye itam wattu itam ak garantie lépp luy mbindum Sëriñ Tuubaa, ndax mbind mi tasaaroo woon na lool ba kenn ku nekk yor ci wàll. Waaye ci ay jamonoom def na yitte ba mboolem luy cosaan wala lépp loo xam ne archive la di turaas bu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa, Cheikh Abdou Lahad dajale na ko, mi ngi ci Daaray Kaamil. Waaye itam fexe ba yombal ndaw ñi itam, tashilul fununil ulum an-nafia li shabab, ngir yombalal leen ab gëstu, tax na mu taxawal Daaray Kaamil, mu bokk ci objectif yi. Waaye itam ak itam def itam maktab bi muy Daaray Kaamil mu nekk loo xam ne dafay meññ xam-xam, rawatina xam-xam boo xamante ni bu am njëriñ la. Dégg ngeen ci saal yi, saal boo xam ne pour lecture la. Lii moom moo ko bindoon ci mbindum loxoom la, di xasida goo xam ne bu am solo la, buy jëmmal rek taxawaayam ak farlu boo xamante ni farlu woon na ko. Machine yi moom moo def soit nii, naka noonu lal yi nga xam ne moo fa nekk ca Daaray Kaamil. Kon day mel ne ab liggéeyam moom buñ koy waxtaanee, Daaray Kaamil da ciy am wàll bu rëy rëy, ba tax na daanaka moom mooy feeñ saa su nekk rek. Ñu ñëw nag ci liggéey yi ba léegi, réalisation yi université bi. Université bi, bi mu koy taxawal ci 1980, naka noonu mu amoon yéene nag taxawal ko, waaye nag ànd ko bokk jullit yëpp, tuddee woon ko këru xam-xam, kër goo xam ne dafay day taasu ci barkeb sëriñ bi mi doon wax naan bil Mustafa ji banal xuddus madrasa biha yazul aza wal jahl wal kabadu. Looloo taxoon mu taxawal Daaray Kaamil, université bi. Kon lii mooy mandargaal université bi, jàkka ji te nekkoon ci yaatuwaay bi ak tàmbali liggéey bi. Tàmbali liggéey bi, gis nga ni mu demee woon. Loolu lépp ci njàmbaaram ak pastéefam bi nga xam ne am na ko, waaye tam ci def ko noo xamante ni jamono dana ko soxla, te ku gis tey ji liggéey yu am solo yi ca Cheikh Mouhamadou Mountakha def, loolu dana ko wane. Lii itam lenn la rek ci li nga xam ne relation bi mu amoon ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi. Moom ak Cheikh Abdou Khadir ñoo toog noonu, ci président Abdou Diouf la toogoon nag. Xëy na comme relation yi taxutoon mu dem thème bi, moo tax ñu xaw a wàññi yu bëree bëri ngir gën a sacrifier bu baax a baax ci li nga xam ne mooy thème ren bi. Naka noonu itam ci ay réalisation muy taxawal dëkkub xam-xam, ni ma ko waxee woon léegi, Touba Belel moom moo nekk nii, di dëkk boo xam ne mi ngi fii, moo ko sanc, daloon fa sëñ Xasaasi mu ngir muy jàngale alxuraanul karim ci atum 1968. Waaye itam waxoon te wax ju rëy, képp koo xamante ni yaa ngi dëkk ci dëkk bi rek te am yéene taxawal bokk ak man ci liggéey bi, muy néeg yi mu waxoon, lii mooy dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw participer seen i néeg. Mën nañ cee tudd ku mel ni Misra, moom indi woon na benn néeg. Ku mel ni Baraan Jaw, Baraan Jam indi woon na benn néeg. Ndaam mi ñu xaw na Ndaam ak Baraan Jeng benn néeg. Xam naan benn néeg. Tal-Tal benn néeg. Kell ñaari néeg. Madina Touré benn néeg. Beto, waaw, bëri na lool daal ñi nga xam ne ñëpp bind nañ ko. Xëy na temps bi mooy xaw a xat lool, waaye yëpp day wane ne amoon nañ déggaloon itam Sëriñ Tuubaa, ndax dañ kaa waxoon lu am solo, képp koo xamante ni itam pare nga pour def ci, na doon loo xam ne looy man la te lu mun ta xaar lay doon itam. Lii itam di mandargaal discours bi nga xamante ni defoon na ko en 1981, di discours boo xamante ni jàpp naa ne ca la président Léopold Senghor doon tàggatoo, mu waxoon ko ca wax yu rëy rëy, wax ca itam lu bëri bëri ci loo xamante ni dana soxal jullit ñi, rawatina fii mu daan wax naan jullit ñi innamal mu'minuuna ixwa, daal di wax ne jullit ñëpp, daal di wax ne la mu waxoon ne inna, mënoon na wax ne innama naasu ixwatun, waaye waxu ko, dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwa. Kon su ko defee, wax na ci lu bëri bëri, nee na jullit ñi lépp leen naqari seen bopp rek, seytaane moo leen ko teg, ndax inna seytaane kaana lakum aduwwan, inna seytaane kaana lakum aduwwan fattaxizuuhu aduwwa. Di wane rek, am na sax tableau boo xam ne dafay wane ni mu déggoon alxuraan ak ni mu daan firi alxuraan, nga xam ne dafa daan leer naññi. Loolu bokk na ci li nga xam ne rek discours bi dana ko wane. Loolu tax sax ren jii ñu jël discours boo xamante ne ñu ngi ko defoon ci 1974 ngir bëgg koo jàngat ak ñoom. Waaye nag discours bi dañuy xool, dañuy jukki fu ëpp fu mu daan waxee alxuraan, ndax ay waxam lépp alxuraan la, waaye am na yu ci gën a ràññeeku, ñu tànn ci boobu ngir ànd koog benn borom xam-xam ci borom xam-xam yi dëkk bi, ngir ñu jàngat discours bi. Moom moo nekk nii en français, 1981, muy discours boo xam ne bu am solo la, bu ñu war a delloo siwaat la, ndax tënku na te maanaam boole na lépp loo xamante ni lees war a mën a wax ci discours la. Tàmbale ko ci devoir du président vers son peuple, Tàmbali taxawaayu képp ku jiite ak ci sa population. Ñëw na itam wax ci humanité des musulmans, maanaam bennoo, wahdatul muslimina, wax na ko. Naka doon wax na ci humanité de la confrérie soufisme, muy daje gi nga xam ne wala booloo gi nga xamante ni confrérie tarixa yi, mën naa ko tuddee noonu, war nañoo mën a doon benn ngir ànd, xam ne l'islam bi rek moom moo ñu boole. Lii itam ay biographie la, muy jaar-jaaram, moom la ñu indi ci ñetti langue yépp, en français, en arabe, indi ko itam ci wolofal di ak jaar-jaaram, ni ma ko waxee woon ca njëlbeen ga. Moom la ñuy def fii pour ki nga xamante ni xëy na soxla na xam kii. Su ko defee, xikma yi moom bëri na, muy wax yi nga xam ne yu gàtt la waaye yu bëri njariñ la. Bu njëkk bi, suñu ndeyjoor dafay wax ne: "Gore leen, gore leen, as gor day nangoo ñàkk, day nangoo jaamu Yàlla." Loolu doon loo xamante ni ay waxam la. Fii itam muy wax naan: "Nun murit yëpp Serigne Touba rek la ñu am. Ku fat Serigne Touba fàtt nañu la, ku fàtte Serigne Touba fàtte nañu la." Bu dee bii itam muy wax ne juróom-ñetti yëf yii, bu ci nit ñëpp jugoon, suñu Borom dana sotti ay xéewal ci àddina. Ba ci jëkk mooy xam Yàlla te di ko topp. Ba ci topp mooy di jàng ak xam Yàlla te toppuloo ko, di jàng Alxuraan te doo jëfee li mu digle, bëgg Rasulillahi te doo jëfee sunnaam si, di lekk xéewal suñu Borom yi te doo ko sant, foo tollu nekk ci sa sikk su morom te fàtte sa sikk, ragal sawara te doo def lu la cay musal, bëgg aljana te doo jaamu Yàlla, musul ci seytaane ci kaw ànd ak moom ci biir, foo tollu di sol.
Di suul ku faatu.
Di suul ku faatu te doo taxawaalu, te doo waaru. Kon loolu ci xikma yi la bokkoon. Bii ci suuf itam muy wax ne àdduna yëngu rek la baaxoo ak dal, waaye bu dee yëngu, lu yëngu ba rëy rëy rëy, na sax lu la yëngu rëy rëy, da lay wóor cëng ne dana ne tekk ba mel ni musta dal.
Musta yëngu.
Ba mel ni musta yëngu, ba mel ni musta yëngu ci àddina. Bi ci des mu ne dafay continuer bale rek, saa bu nekkee ci digg yëngu ga boobee rek, delloo leen seen xel ca dal ga, bu ko defee du leen yóbbaale dara lu ngeen di rëccu. Kon loolu bokk na ci ay waxam yi nga xam ne wax na ko, moom la ñu def. Am na yoo xamante ne dañ ko bind en alpha ci français, mu doon yoo xamante ni yu am solo la, bëri na, daanaka mat na 30 yoo xamante ni ay xikma la yoo xamante ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké daan na ko faral di wax, ñu koy ballaloo ci ay waxtaan yi nga xamante ni daan na ko faral di wax. Bu mujj bi, àdduna yëngu rek la baaxoo ak dal, ak dal, waaye bu dee yëngu.